Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ngeen dal ak jàmm ci xibaar yi digg bëccëg yi bàyyeekoo QTV ak Q Radio. Bëccëgub tey bi ngeen di si ànd ak Xadijatu Koli, ñu seeti bopp xibaar yi. Pencum réew mi, comité bu ñu taxawal pour ñu saytu doxalinub koppar gi, ñoom naka ci talaata bi ñoo dajale pour waxtaanee lu aju naka ci wàllub kopparub réew mi. Matuwaay bi naka ñu ànd ci ak banxaasub njulay. Matuwaay bi tamit ñu jël ko rek pour gis ne indi nañ ab yokkute naka ci mbirub koom-koomub réew mi. World Bank Group bi ñoom naka ci altine bi ñoom ñoo lëkkaloo pour gis ne waxtaanee nañ doolelub koppar gi ak itamit jafe-jafe goo xam ne réew maa ngi koy jànkuwanteel jëmale ko naka ci wàllub koppar gi. Gambia bokk na ci dëkk yu njëkk a dalal Peace Corps yi ginnaaw ba ñu génnee ci mbasub coronavirus bi, bu ñëwee naka ci dëkk yu nekkee si biir Afrique sowu jant. Mbokk yi, li doon bopp xibaar yi, ñu taxil bu ñu dellu seen ñu yeetal xibaar yi fi jot a am ci bëccëgub tey bi. Comité bu néegu député bi taxawal pour ñu saytu lu aju ci doxalinu koppar gi, ñoom ndaje guñ dee faral di def amaat nañ ko naka. Matuwaay bi ñu jël ko rek pour waxtaanee lu aju ci seen wàllub liggéey bi, tëralit ay sarta yoo xam ne naka moo leen di mën a indil ab yokkute bu ñëwee naka ci seen wàllub liggéey bi. Ndaje gi ñu jaarale ko seenub diggante ak banxaas yu nekk di liggéey ci ron nguur gi, ñu doon banxaasub julay. Matuwaay gi nag ñu jël ko rek pour gis ne waxtaanee nañ mbir yoo xam ne naka yooyu la ñu fas yéene indi, mu aju naka ci yokkute goo xam ne ñu ngi ko fas yéene am jëmale ko naka ci wàllub liggéey bi. Ndaje goo xam ne naka kilifa yi dañ koy faral di def saa yu nekk, matuwaay gi dañ ko jël rek pour gis ne liggéey nañ naka ci sarta goo xam ne ñu ngi ko tëral. Comité bi naka dëgëral li nga xam ne naka ñooy seenub tànk, rataxalit seenub diggante ak ñi nga xam ne naka ñooy liggéey ci banxaasub nguur gi. Matuwaay bi tamit ñu jël ko rek pour gis ne comité bi waxtaanee nañ ci sarta goo xam ne naka ñu ngi ko tëral 20 fan ci weeru juin. Matuwaay gi ñu jël ko rek pour gis ne am nañ ab yokkute naka ci lépp loo xam ne ñu ngi koo def. Finance and Public Account Standing Committee bi mu doon comité bu néegu député bi taxawal pour ñu saytu lu aju ci doxalinu koppar gi. Ñoom naka si jamono ji ñu ngi jël naka matuwaay bi pour gis ne lëkkaloo nañ naka ak kilifa yi, xamal leen naka sarta ak it doxalin goo xam ne naka boobu la ñoo mën a jël jëmale ko ci seen wàllu liggéey bi ba nga xam ne naka duñ ci am ab njuubte. Si matuwaay googu ko dendoog vice chairman bi mu bokk naka ci comité bi muy wuyoo ci Honorable Alhaji S Darboe, moom mu doon chairperson ci comité bi, moom naka ba moo gaaral kàddu wax na ne naka ndaje bi lu am solo la te lii naka yokkute la ciy gis. Mu continuer di wax ne mbir goo xam ne naka boobu la ñoo waxtaanee mu ngi aju naka ci wàllu gestu gu ñu nekk di def banxaas yi ak tamit sarta yoo xam ne naka yooyu la ñoo leen ràññale pour gis naka liggéey nañ ci sarta googu jëmale ko ci banxaas yu nekk di liggéey ci ron nguur gi ak itamit ministre yoo xam ne naka ñoo nekk ci ron nguur gi. Ba tey tamit mu continuer di wax ne dañ leen a reeral naka liggéey yëpp ñi nga xam ne naka ñooy finance committee bi. Ba tey tamit kilifa gi continuer di wax ne mbir boo xam ne naka ñu ngi ko taxawal bàyyeekoo naka 20 fan si weeru juin dem ba si 30 fan si weeru octobre si atum 2022 doon na naka matuwaay goo xam ne dañ ko fas yéene jël rek pour gis ne gestuwaat nañ naka mbirub koom-koom gi, taxawu nañ naka lu aju ci koom-koomu nguur gi ak i tamit doxalinu banxaas yoo xam ne naka ñoo nekk di liggéey ci ron nguur gi, banxaas yu taxawal seen bopp ak it bépp banxaas boo xam ne naka mu ngi liggéey ci biir réew mi, surtout ma naka bu ñëwee ci banxaas yi yëngu ci wàllu fajub tubaab gi. Ginnaaw loolu tamit yeneen comité yi ñoom it naka dinañ taxaw pour gis naka def nañ seen liggéey jëmale ko naka ci nuñ ko séentoo ci ñoom. Ci matuwaay googu tamit nañ taxaw gis naka lëkkaloo nañ ci ak banxaas yu nekk ci bitim réew yi ngir ñu mën a saafaral naka jafe-jafe goo xam ne banxaas yaa ngi koy jànkuwanteel jëmale ko ci seen wàllub liggéey bi. Comité bi si jamono ji naka ñoom ñu ngi taxaw pour gis ne gestu nañ lu aju ci wàllub koom-koom gi, gestu ko naka ci bépp banxaas bu nekk di liggéey ci ron nguur gi wala nga taxawal sa bopp. Te lii naka bokk na ci banxaas bu ci mel ni Gambia Revenue Authority, muy banxaas bi seetu wàllub lempo gi. Tamit naka nañ gestu yeneen banxaas bu ci mel ni banxaasu koppar gi. Matuwaay bi naka ñu jël ko gestu naka li nga xam ne mooy seen liggéey bi bàyyeekoo si atum 2016 dem ba si atum 2020. Honorable Alhaji Mbow moom mu doon vice chair committee bi, moom ba mu doon gaaral kàddum wax na ne naka si jamono ji liggéey bi nu mu nekk di demee moom naka du ko nangu. Lu mu bëgg naka mooy ñu tëral sarta yi dëgër, liggéey naka ci mbirub yokkute gi. Comité bi ñoom wax nañ ne pour ñu mën a am naka ab yokkute jëmale ko ci seen wàllub liggéey bi, foog ñu tëral naka ab sarta, loolu tax naka ñu taxawal ab luwa. Luwa gi naka dañ koy liggéeyee si 8 ba si 6 weer. Matuwaay gi naka ñu àndale ko ak banxaas yu nekk di liggéey ci ron nguur gi ak it banxaas yu taxawal seen bopp pour naka weer bu nekk wala sax at mu jot ñi génnee naka ab report di leen ko jox ngir ñu mën a xam seen taxawaayub liggéey bi ak it koom-koom gi nu mu nekk di demee.
World Bank Group bi ñoom nag ci altine bi ñoom ñoo dajaloo pour waxtaanee lu aju nag ci wàllub koom-koom gi ak it jafe-jafe goo xam ne ñu ngi koo jànkuwanteel naka jëmale ko ci wàllub koom-koom gi.
Ñu ne naka si jamono ji dañu war a tëral ay sarta yuy defaraat naka mbirub koom-koom gi, yeesalaat ko, génnee naka jafe-jafe goo xam ne ñu ngi ko see jànkuwanteel. Si waxtaan goo xam ne naka def nañ ko ci ndaje bi, waxtaanee nañ mbir yoo xam ne naka lu aju ci wàllum ñàkk gi ak it koom-koom gi naka fuñ ko nekk di dugal, mbir yoo xam ne naka yooyu la ñoo mën a jël pour dooleel dundinu askan wi. Ku ñu naan Nathan M Betele, moom mu doon naka World Bank ku leen fi teewal, doon seen directeur bi, ba mu doon gaaral kàddu, moom naka wax na ne si jamono ji ëmpale buñ ne àddina sàggee jànkuwanteel jafe-jafe, lu ko waral naka mooy mbasub coronavirus bu fi lëmbee woon ci atub 2020, mu commencé woon naka ci atub 2019. Mu continué di wax ne naka si jamono ji ñu ngi bëgg a taxaw ci seen tànk, gis ne naka indi nañ ab weccite ci 2021 bi ñu nekk. Mu ne si jamono ji naka ci biir àddina si fépp foo tukki di nga gis ne naka di nga fa fekk ab jafe-jafe. Mu ne waaye nag réewu Gambie bi ci nu ñoo mën a taxawaatee si seen tànk mooy ñu doole naka wàllu mbay mi. Gis nañ naka taxaw seen tànk pour gis ne indi nañ si naka ab yokkute. World Bank seen country director bi ba tey rek mu continué di wax ne si jamono ji dellu ginnaaw goo xam ne naka ñu ngi ko ci am mu ngi sababu naka ci ñàkk liggéey goo xam ne naka nit ñaa ngi koy def ak itamit ñàkkub kaaraange dund goo xam ne naka mu ngi ñëw ci biir réew mi. Ba tey tamit mu continué di wax ne lii naka dañ ci fas yéene lëkkaloo ak kilifa pour jàppale nit ñoo xam ne naka ay néew di doole la leen te ñu nekk di yeewoo ci tund bu nekk ci biir réewu Gambie bi. Mu ne naka boo bàyyee xel ci biir réewu Gambie bi ñu ñàkk naka ñu ngi gën a bari. CDM Keita moom mu doon naka ministre bu Finance and Economic Affairs, moom moo doon gaaral kàddu, wax ne naka si jamono ji nguur gi ñu ngi fas yéene jël matuwaay tëral ay sarta yi yeesalaat mbirub liggéey gi ak itamit indi naka ab mbir goo xam ne mooy mën a isi ab yokkute. Ba tey tamit mu continué di wax ne ñu ngi tëral ay sarta ci seen biir ñoom neen, sarta googu naka la ñoo fas yéene doxalee pour gis naka def nañ ci ab gëstu, indi naka yenn mbir yuy jàppale réew mi, jàppale naka ñi nga xam ne ñoo nekk di yeewoo ci tund gi. Ba tey tamit ñu continué di wax ne si jamono ji sarta goo xam ne naka ñu ko fas yéene tëral nañ ci def naka ab report, report googu moo leen di jàppale naka ngir ñu mën a taxawaa seen tànk. Ba tey tamit ñu continué naka di xamal askan wi ne si jamono ji lu ñu bëgg a def rek mooy génne ñàkk bu ñëwee naka ci biir réewu Gambie bi, ndax naka fitna goo xam ne moo nekk di dem naka sa Ukraine mu ngi ñoo sonal torop, te naka lii tax na naka dund gi gën a seer, ñàkk gi naka gën a bari, mbir yi gën a seer. Te ci matuwaay googu naka ñoom bëgg nañoo dugal seen loxo ci wàllu mbay mi, wàllu gan yi, banxaas boo xam ne naka mooy seetu wàllu njule gi. Ñu ne ginnaaw sax Gambia seen dund gu bari naka ci bitim réew la moo bàyyeekoo, waaye naka nañ dëgg tànk ci li nga xam ne naka mooy fuel si, gestu tamit wàllu dund gi. Kilifa yi naka ñu ne ndaje goo xam ne naka am nañ ko wécci wante si xalaat mbir la goo xam ne am nañ yaakaar ne naka na leen si isil ab yokkute, te lii naka nañ ci fas yéene dooleel banxaas yoo xam ne naka ñoom ñoo taxawal seen bopp ngir gis naka indi nañ ab yokkute bu ñëwee naka ci biir réew mi. Te loolu naka buñ ko defee am nañ yaakaar ne naka kopparu réew mi si atum 2023 dina yokk naka ba si 6.2.
Fii ba ci atum 2024 naka am nañ yaakaar ne ci téeméer bi dina yokk naka ba si 6. Bu ñëwee naka ci dëkk yu nekkee si Afrique sowu jant, Gambie naka doon nañ dëkk yu njëkk a dalal Peace Corps yi ginnaaw bi ñu génnee naka ci mbasu coronavirus bu ñu nekkoon di jànkuwanteel ci 2 ba si 3 at yu ñu passé.
Peace Corps yi naka mooy gan yu dee bàyyeekoo si bitim réew di ñëw ci biir réewu Gambie bi pour jàng lu aju ci suñu wàllub aada gi ak cosaan gi. Ñenn ñi di ci dooleel lu aju ci wàllub njàng mi, ñeneen ñi naka di def yeneen liggéey yoo xam ne naka moo leen fi tax a ñëw te naka séntu wuñ ci dara, maanaam duñ leen ci dee fay dara. Altine ci ngoon am na ci ñenn ñoo xam ne naka yegg nañ si bureau US seen ambassadeur bu toog ci biir réewu Gambie bi. Matuwaay bi ñu jël ko rek pour gis ne dëggal nañ seen toogaay ci biir réewu Gambie bi, ñu mën a commencé naka liggéey goo xam ne boobu lañ fi fas yéene def. Gambie naka bokk na si 141 dëkk yoo xam ne dañ dee am naka Peace Corps yu dee bàyyeekoo si dëkk United States bi, muy dëkkub Amerika bi. Ñii naka yàgg nañ di ñëw ci biir réewu Gambie bi, waaye naka ba basub coronavirus bi lëmbee Gambie ci lañ taxawal naka seenub tànk. Si jamono ji naka US seenub ambassadeur bu toog ci biir réewu Gambie bi muy wuyoo ci Sharon N. Kroma, moom naka lëkkaloo na ak kilifa yoo xam ne naka ñoo bàyyeekoo sa bitim réew pour yegg si biir réewu Gambie bi ngir jàppale naka askan wi. Ñii naka dalal nañ leen ci Banjul International Airport bi. Peace Corps yoo xam ne naka ñoom ñoo jot a wàcc, am nañ yaakaar ne nañ dooleel naka lu aju ci wàllu mbayu maalo gi, tamit naka nañ jàppale doomi réewi Gambie ci mbir yu bari yoo xam ne nag daf leen di jàppale ci seen wàllu dund gi. Ñu ne naka bu commencé ko 60 at ci ginnaaw ba tey, ñii naka ñu ngi ñëw ci biir réew mi pour jàppale nit ñoo xam ne naka ñoo fi toog.
Ñoom naka seenub liggéey daanaka lu mu doon rek mooy pour dooleel jàmm, rataxal naka seenub diggante ak ni ñu nekk di yeewoo ci dëkk yu nekk ci biir Afrique. Ambassadeur Koroma moom naka mu ne mu ngi fàttalil volontaire yoo xam ne naka ñoom ñoo jot a ñëw ci biir réew mi pour naka ñu gën a rataxal kóllëre goo xam ne naka moo nekk diggante réewu Gambia ak dëkkub US bi. Mu continuer di wax ne tamit, mu continuer di wax ne weerub octobre bu ñu digmal si, Peace Corps yi naka nañ gën a wàcce si biir réewu Gambia bi. Comme niñ koy faral di ko defee rek, bu ñëwee ci biir réew mi, ñenn ci Peace Corps yi dañ dee bëgg naka di jàng kaalaama yu nekk ci biir réewu Gambie bi. Am na ci ñenn ñoo xam ne sax dañoo bëgg a jàng lu aju ci wàllub aada geeg cosaan gi, te ñu si bari naka dañ dee demee ci diwaanu Mansa Konko bi, te naka seenub toogaay ci biir réewu Gambie bi daanaka dañ fi dee mën a am naka 2 at. Directeur bu Peace Corps Gambia bi moom naka ba mu doon gaaral kàddu wax na ne ñoom naka seen taxawaay lu mu doon rek mooy dooleel jàmm, dooleel wàllum njàng mi, yokk xam-xam ñi nga xam ne naka ñooy jàngalekat yi, surtout ma naka ñu nekk ci tund yi nekk ci biir réew mi. Ba tey tamit ñu continuer di wax ne ñoom naka seen taxawaay lu mu doon rek mooy pour gis ne dooleel nañ jàmm ci wàllum dëkkuwaay, xamit aada geeg cosaan goo xam ne naka mu ngi ci biir réew mi. 22 fan ci weeru septembre si atub 1961, ñi nga xam ne naka ñooy nguurub US bi, ñoom naka signé woon nañ ab luwa. Luwa gi naka ku ko signé mooy seen njiitu réew bu fa ne woon si jamono jooju, muy wuyoo ci président John F Kennedy. Moom naka signé woon na ab luwa goo xam ne naka boobu lañ tëral pour gis ne seeni doomi réew yi naka dañoo ñëw ci biir réewu Gambie bi wala sax si dëkk yu nekk ci biir Afrique, di leen jàppale pour dooleel jàmm ak tamit di leen jàngal naka mbir yoo xam ne ñu ngi ci am xam-xam. Ay at ci kanam, mu tombeeg weeru septembre si atum 1967, si lañ am naka ay Peace Corps yu njëkk a wàcc ci biir réewu Gambie bi, jaarale ko naka ci nguur gu fi newoon. Boobu ba tey naka Gambie ñu ngi continuer di am ay Peace Corps yoo xam ne naka ñoo dee bàyyeekoo sa bitim réew.
Ko li war a toll si 2000 ci ay Peace Corps ñoo jot a wàcc naka ci biir réewu Gambie bi. Matuwaay bi naka ñu jël ko pour gis ne dooleel nañ réew mi lu aju naka ci mbirub yokkute gi. Ñaari councilor yu ñu tànn ees bu ñëwee naka sa Sanyang ak Marakisa, ñoom naka waatloon nañ leen ci altine bi. Kilifa yi naka ñu àndandoo si ak Brikama Area Council pour waatloo naka ndaw yoo xam ne seen tund yaa leen tànn ci sànnikat bu ñu def 14 ci weeru mai si atum 2022, mu bokk naka ci mbirub nguur gu ndaw gi.
Bota Bojang doon chancellor bu ñu tànn ees sa Sanyang Ward, Sidi Nyassi doon chancellor bu ñu tànn ees sa Marakisa Ward. Ñaar ñi ñëpp naka waatloo nañ leen pour ñu commencé seen liggéey bi ci seen bureau bi, fas yéene liggéey naka ci ron Brikama Area Council. Ñii naka doon nañ ku ñu naan Modou Bojang ak Lamin Jajo. Ñaar ñi tamit tekki seen ndombo tànk 9 fan ci weeru april, ginnaaw bi ñu doon waajal naka sànni kataab néegub député bi. Sheriff Sonko moom mu doon chairman bu Brikama Area Council, moom naka ñaax na council yii nii pour naka ñu indi yokkute ci ñëwee naka ci seen tund gi. Ko Sonko mu continuer di wax ne ginnaaw sax uute goo xam ne am nañ ko bàyyeekoo naka ci political party yu ñu bàyyeekoo, terewul naka yéene gi benn na mooy isi ab yokkute ci tund gi. Mu ne kon naka mu ngi leen di ñaax pour ñu lëkkaloo liggéey naka ci mbir yoo xam ne mooy isi yokkute ci tund yooyu. Lamin Sanneh moom mu doon gouverneur bu West Coast Region, moom rafetlu na matuwaay goo xam ne kilifa jël nañ ko pour waatloo naka council bi ni. Mu continuer di wax ne nag lépp loo xam ne rek ñaar ñi ñu ngi ko fas yéene def, am na yaakaar ne mbir la goo xam ne dafay isi yokkute bu ñëwee naka ci dundinu askan bu nekk di yeewoo naka ci tund yi. Bota Bojang ak Sidi Nyassi, ñaar ñi doon naka councilor yi ñu tànn ees, ñoom wax nañ ne ginnaaw sax ba ñu bàyyeekoo ci political party yu bokkul, terewul naka seenub yéene gi benn la te dinañ liggéey naka ci mbir yooyu. Modou Jonga moom mu doon naka chief executive ci Brikama Area Council bi, moom naka wax na ne ñi nga xam ne naka ñooñu la ñu waatloo, mu ngi leen di ñaan ne lépp loo xam ne rek ñu ngi ko liggéey, nañ ko liggéeyee ci mbir boo xam ne naka dafay ànd ak luwaa. Council General bu Brikama Area Council ñoom naka tànn nañ li war a toll si 28 nit ñoo xam ne naka ñooy doon chancellor ci tund yi nekk ci diwaan googu. Juróom-ñeent yi doon ne ñoo xam ne naka dañ leen nominé. Ñii naka ñooy doon ñoo xam ne naka ñooy yore kàddu tund gi, taxawal naka tund gi, ñu lëkkaloo si naka ak chief si, ndaw ñi ak jigéen ñi, tamit naka jàppale ñi nga xam ne naka ñooy aji tële yi. Matuwaay ga tamit nañ ko jël rek pour gis ne indi nañ ab yokkute ci wàllu dundinu mala yi, jaaykat yi, wàllu mbéy mi ak i tamit dooleel ñi nga xam ne naka ñoo nekk ci wàllu garden gi. Waatloo goo xam ne naka def nañ ko kilifa ci altine bi, ñi nga xam ne naka ñooy soppite parti UDP bi,
soppite parti NPP bi, ñoom teewlu nañ fa ñi nga xam ne naka ñooy liggéey ci council bi ak i tamit yenn liggéeykat yu nekk di liggéey ci banxaasub nguur gi. Ab buntu jàngeekaay bu nekk sa Janjanbureh boobu la ñu wax ne naka dañu ko tëj. Lu ko waral naka mooy ñu ngi jànkuwanteel jafe-jafe jëmale ko ci wàllum ndox mi. Ñi xamle ne naka taalibe yi mënuñoo continuer jàng bi bu fekkee ne naka amuñ ndox bu ñoo naan bu ñëwee naka ci buntu jàngeekaay googu.
Ndox naka ëmpale wuñ ne dafa am solo naka ci dundinu askan wi, surtout ma naka xale yi ndaw ñi. Mu tax naka ñu tëj buntu jàngeekaay gi, te si jamono ji ñu ngi wax naka njëriñ koo xam ne moo nekk ci wàllum ndox mi bu ñëwee naka ci wàllum njàng mi. Buntu jàngeekaay yu bari yu nekk ci biir réew mi, ëmpale wuñ ne naka ndaw yu bari ñoo fa dee nekk, te bu fekkee ne naka amuñu ndox bu ñoo naan, loolu naka daf leen di sonal trop ci seen wàllum njàng mi. Tamit naka duñu mën a bàyyi xel li nga xam ne naka moo loolu lañ nekk di jàng. Tamit naka ñu ngi wane ne bu fekkee ne naka taalibe yi nekkuñ naka di dundee ndox mu set, mun na leen indil naka ab jafe-jafe ci seen wàllu dund gi. Ku ñu naan Alaaji Kamara, moom mu doon principal si Janjanbureh Upper Basic School, moom naka wax na matuwaay goo xam ne naka boobu lañ fas yéene jël pour jàppale seen taalibe yi, gis ne naka jàppale nañ leen, taxaw nañ naka lu aju ci wàllum ndox mi. Mariama Jaane, moom mu doon head girl bi si buntu jàngekaay bi, mu ne mu ngi ñaax nguur gi pour ñu jàppale leen, taxawu leen naka si jafe-jafe goo xam ne boobu lañ nekk di jànkuwanteel mu aju ci wàllum dund gi, surtout ma nag ndox, ndax buñ ko manqué ci seen dund dina doon mbir boo xam ne naka daf leen di isil ab jafe-jafe. Paul K. Mendy, moom mu doon Regional Education Director bi, moom naka wax na ne umpale wuñ ne buntu jàngekaay bi naka fu mu nekk ci island la nekk, maanaam ci ay suuf la nekk. Mu tax naka xale yoo xam ne ñoom ñoo di ñëw afternoon classes, ñoom naka bu fekkee ne ñëw nañ naka amuñu ndox, looloo tax naka ñu wax leen pour ñu dellu ci seen kër yi.
Ñàkkum ndox ñu naka umpale wuñ ne dina isil naka jafe-jafe xale yi bu ñëwee naka ci seen wàllum njàng mi. Tamit naka na leen isil ab dellu ginnaaw torop bu ñëwee naka ci njàng goo xam ne boobu lañ nekk di def. Ñu ne it jëfandikoo ndox boo xam ne naka setut mun na laa isil naka ab jafe-jafe ci sa wàllu wér-gu-yaram, mu lay jox naka feebar yu ci mel ni biir bu metti, feebaru diarrhea ak itamit yeneen feebaru sew sewaan yoo xam ne daf lay sonal naka bu ñëwee ci sa wàllu dund bi. Ëmpale wuñ ne naka ci fan yi ñu nekk ñu ngi joxoñ baaraami tuuma ñi nga xam ne naka ñooy jaaykatu kobo yi, di wax ne naka dañ dee jël sniper bi di ko spray naka ci kobo yi pour gis ne weñ yi ak yenn rab yi sew yi naka bu ñu taxaw ci seen kaw. Mu doon mbir boo xam ne naka bu ko waaye dundee mën na koo indil ab jafe-jafe naka ci wàllu wér-gu-yaramam. Ci matuwaay googu naka QTV doxantu nañ pour dem waxtaan ak jaaykati kobo yi, xool naka ndax dëgg la tuuma buñ leen teg dëgg la ab ndéet.
Audio boo xam ne naka dem na ba si 30 minute, doon na audio goo xam ne naka si jamono ji ñu ngi ko partagé si buntu xarale di ko tasaare naka si WhatsApp bi depuis ci semaine bu ñu passé. Audio bi naka mu ngi tuuma ne jaaykat yoo xam ne naka ñoom ñoo nekk ci marché yi te ñuy jaay naka li nga xam ne mooy kobo bu lakk, ñoom naka dañ dee def sniper ci seen kobo yi. Bu loolu naka indi njàqate ci kaw askan wi, mu tax naka ñu bari buggatuñoo dundee kobo bu lakk bi. Tuuma goo xam ne naka ñu ngi ko teg ci kaw jaaykat yi tax na naka kilifa yi si jamono ji ñu teg daan naka li nga xam ne mooy sniper bi, ñu ne naka duñ ko jaayati ci biir réewu Gambia bi. Waaye naka sniper bi ñu bari dañ koy faral di jëfandikoo pour rey naka ay yoo ak i mbóot ci seenub néeg yi. Safi Mané, moom mu doon ab jaaykatub kobo, moom ba mu doon gaaral kàddoom wax na ne moom yàgg na ci liggéey bi, mu ngi ko commencé naka 30 at ci ginnaaw. Mu ne waaye moom nag doon na koo xam ne naka du dee def sniper si jënam yi. Mu continué di wax ne moom ab njula la te njula gi naka yàgg na si. Mu ne man nag mënumaa waxal ñeneen ñi. Mu ne waaye naka man ci suma wàllu bopp duma dee jëfandikoo sniper bi ndax xam naa ne baaxul te man suma bopp dama dee laal jën yi. Lu aju naka ci nu ñoo lakkee jën yi, moom Safi Mané xamal nañu ne ñoom naka xorom lañ dee jëfandikoo ak li nga xam ne naka mooy ay kayit pour gis ne naka lakk ne jën yi, ndax nag amuñ naka nuñ koo lakkee, ndax naka amuñu beneen anam bu ñoo mën a jëfandikoo pour gis naka lakk ne jën yi. Mu ne looloo tax naka ñuy jëfandikoo xorom ak limon ak vinaigre. Ba tey rek Safi mu continué di wax ne ñoom naka nu ñoo mën a def pour gis ne naka seenub jën yi yàgg nañ ba nga xam ne naka du yàqu, luñ dee jël rek mooy xorom, limon wala ñu jël naka vinaigre pour suy ko ci kaw ndax nga gis ne naka jën bi du gaaw a yàqu. Mu ne naka amuñu beneen matuwaay goo xam ne naka boobu la ñoo mën a jël, moo tax naka ñu jël matuwaay bii nii. Alaaji Kamara moom it mu doon ab jaaykatu kobo, ba mu doon gaaral kàddoom dàqalu na naka tuuma goo xam ne boobu lañ teg ci seen kaw. Mu konte di wax ne moom yàgg na si njula bi daanaka 20 at ci ginnaaw. Mu ne waaye naka moom ba mu déggee lii fitam sax dafa dem. Mu ne képp koo xam ne rek mu ngi jëfandikoo sniper bi na ko bàyyi. Mu ne ndax naka sniper bi baaxul te mbir la goo xam ne antuwut ak luwa. Mu ne maa ngi ñaax ñu koy def naka pour ñu bàyyi ko. Mu ne man nag moom yàgg naa ci waaye musuma koo def. Mu ne te man yàgg naa fi lekk de, waaye naka musuma gis waaye di ko def. Mama Mané moom it naka mu doon beneen jaaykatub kobo, moom it naka dàqalu na tuuma goo xam ne boobu lañ teg ci seen kaw, di wax ne nekkul dëgg benn yoon. Mu ne moom it yàgg na si jaayub kobo gi waaye moom musut ko def te it naka musut koo gis ku ko def. Mu ne naka moom kobo gu moo jaay kobo googu la moo dundi. Mu ne naka mu ngi ñaax yeneen jaaykat yi jën yi, bu fekkee ne naka ñu ngi koo def nañ ko bàyyi ndax mbir la boo xam ne naka baaxul. Mu ne bu fekkoon ne naka ñu ngi jëfandikoo sniper bi di ko suy naka ci seenub jën yi, ñun ñooy njëkk a dee. Mu ne man sax yenn saay dama ko dee xolli yónnee ko naka suma doom ju nekk.
Sa Denmark. Mu ne bu fekkoon ne naka dafa am chemical ndikoon ñooñu naka dinañ ko xam. Mu ne fii naka yàgg naa fee liggéey te si jën bii lay dundee di ci dundal naka suma njaboot. Mu ne waaye naka musuma see def sniper te gisuma ko nag tamit dégguma ko. Mbirub sniper bi naka si jamono ji mu ngi lumbee naka li nga xam ne mooy réewu Gambia bi, tax na naka ñu bari ragal naka pour gis ne jëfandikoo ne li nga xam ne naka mooy këbu lakk bi. Waaye naka kilifa yoo xam ne ñoom ñoo nekk ci banxaasu wér-gu-yaram bi ñu ngi ñaax askan bi pour képp koo xam ne rek moo ko nekk di def borom naka mu bàyyi ko, ndax naka mbir la koo xam ne baaxul. Sniper bi dafay dog naka buutit. Ñu continuer di wax ne si jamono ji nañu bàyyi xel naka li nga xam ne mooy wàllu sniper bi, bàyyi naka di ko jaay ci biir réewu Gambia bi, ndax nag mbir la goo xam ne baaxul naka ci duna wér-gu-yaram bi. Banxaasub NEA bi ñoom naka dàqalu nañ lépp loo xam ne rek mu ngi aju ci wàllub sniper pour ñu koo jaay ci biir réewu Gambia bi, te naka matuwaay bi jël nañ ko naka ci semaine bu ñu passé.
Ñuy delluwaat di xamal askan wi ne baaraami tuuma goo xam ne naka joxoñ nañ ko ñi nga xam ne ñooy jaaykatu kubéy ci marché yi, ñoom naka dàqalu nañ ko. Waaye naka ñi nga xam ne ñoom ñooy saytu wàllu baaxaayub lekk gi bu ñëwee ci biir réewu Gambie bi, muy Food Safety and Quality Agency, ñoom naka wax nañ ne si jamono ji naka ñu ngi jël matuwaay fas yéene tëral naka ab task force boo xam ne naka moom mooy def ab gestu jëmale ko naka ci mbirub tuuma goo xam ne ñu ngi ko teg naka ci kaw jaaykatub kubéy. Mbokk yi, xibaar yi lañ leen fi amaloon ci bëccëgub tey bi. Yaatal yi ngeen dis doon ànd ak Xadijatu Koli, di leen jaajëfal ci ànd bi, di ñaan Yàlla mu may ñu ñeendoog jàmm. Jërë ngeen jëf ci topp bi, wasalaam.